Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, leen balu xaq, naan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Xadiisul yawmi lay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu dunubin yuaxiru allahu minha ma shaa ila yawmi alqiyamati illa albagya wa uquqa alwalidayn aw qati'ata arrahim yucajjilu li saaxibiha fi dunya qabla almawt. Arrawi Abu Bukrata Nafi ibn Alxaaris, axrajahu Abu Daawuda wa Ibnu Maaja wa Tirmidi. Xadis bés bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàkkaar yépp Yàlla mën na koo yéexe ba saa yu ko soobe, ba mu des bàkkaaru ku dog ñaari waajuram wala ku dog mbokk. Ñoom Yàlla fii ci àdduna lay tàmbalee seenu mbugal balaa ñuy faatu. Xadis bi Abu Daawud ak Tirmidi ak Ibnu Maaja ñoo ko génne. Bu defee lu mat di bàyyi xel la, moo ñaari bakkaar yu doy wàll yu doy waar. Ba ca njëkk mooy ku dog ay ñaari waajuram, mooy baleen fi ne menteng dem dem yoonam, du leen gis, du leen dégg, xamu ci luñ ñàkk. Rawatina ñi nga xam dañuy faral di génn di dem immigré rek yooyu, dañuy bàyyi xel lu baax a baax baax. Bàyyi waajur doo ko dégg, xamoo ci li mu nekk, wala nga génn ci moom ba set, wala nga denc ci moom doo ko woo, wala nga gedd ko, yooyu yëpp xeetu uquq la. Bu ko defee bakkaar yooyu nit bu ko defee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla fii lay tàmbalee mbugalam. Mbugal nag dafa yaatu. Bekkoor ci mbugal la bokk, ñàkk ba dootoo am loo lekk ci mbugal la bokk, wala dootoo am loo sol, tàggali ko xel ci mbugal la bokk, ak yeneen feebar boo xam ne dootoo mën dara ci sa bopp ci mbugal la bokk. Kon mbugal yi yaatu na. Ku ko def nag ak ki nga xam ne dafa dog mbokk, mooy gedd ak mbokk dog ko, kooku it ñoom fii la Yàlla di tàmbale seen xeetu mbugal wala ëllëg yawm alqiyaama. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.